Mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ne yéen ngi ànd ak seen site Jant bi TV, ñu ngi fii ci HLM ci bis bi nga xamante ne ñu ngi koy domal, mooy bisi laylatul xadri bi. Ñu nekkoon noonu ci ubbite bi. Fii ñu fas yéene jël kaddu gi jox ko Serigne Cheikh Aliou Mbacké.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant suñu yaakaar tey ak ëllëg di Xadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naalal Xadimu Rasul mel ne ña ko jiitu woon nañ ko naale woon, mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom te lépp dëppoo ak ngërëmal Sëriñ Tuuba. Di delluwaat di sant, di santaat, te cant gi du am fu mu yem, ndax borom bis bi nga xam ne dafa tànn guddi gi nga xam ne tey moo di laylatul qadr, te amoon yitte lool ci liggéeyu wajuram wu tedd wa Xadimu Rasul, amoon ko ci réew mi, amoon ko ci bokk yi, amoon ko ci jullit yépp, amoon ko ci alam bi yépp, ci pas-pasam, ci njàmbaareem, ci yéeneem yu rafet ak ci manuk defaruk doomu aadamaam, muy suñu maam Soxna Maymuna bintu Xadimu Rasul. Bis bi ba ma saan ñëw daf nuy wax ne ah, sëñ Cheikh Abdou àndal ak yow, àndal ak Cheikh mi, ngeen dem seet sëñ Modou Mahfous, ngeen dem ca kër ga, xéewal yi ngeen séddale ko te bu ca dara des. Ah, buñ masaan ñëw it danañ am problème, ndax lay des day bari lool ci xéewal. Loola nag bu fi bàyyee ñoo xam ne wéyal nañ dona la tey ba ma teg ci sama bët des woowee gën a des, kon day mel ne yoon waaye mu leen jaarale woon muy siraatul mustaqima. Turaas boobee wax dëgg yàlla sàmm nañ ko bu baax a baax a baax ci na mu gën a rafete, te loolu yaakaar naa ne la mu doon ci Xaadimu Rasul muy lu rëy rëy ba taxoon Cheikh Mamadou Moustapha daan leen fonk, def leen seen doomi sëriñ, ba mu ko daan wax naan yeex naa xam ne Cheikh Mamadou Moustapha seen mag la. Mbaax googee nekk ci ñoom, loola lañu seqoon ak Xaadimu Rasul te matal nañ ko ba mat sëkk. Ba ci sunu maam Sëriñ Abdullahi mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi tey, te mu war lool te jekk, te kenn ku ne ci ñoom jaare ci suñu maam Cheikh Mamadou Fadal ba ci sëñ Muntaxa mi, ku fi mas a jaar ku ne liggéey boobee def nga ko muy sa farata, mu jaral la lu ne sa bakkan, jaral la lépp, ndax Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom lañ ci liggéeyal di ko ca roy, dafa joxe woon jëmmam ak ruum, xelam, xalaatam ak njabootam, léppam daf ko joxoon rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ngir jëmmi suñ borom tabaraka wa taala. Kon loolee waa kër Serigne Touba joxoon yitte muy lii fi Serigne Touba bàyyi muy turaas bi, kenn ku ne ci ñoom da nga koo toppoon ba mat, waaye kenn ku ne da nga ci amoon lu la sun boroom jagleel. Waaw, ndax kenn ku ne liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi sumb bàyyi ko fi, nekk nga ca Waaye li nga xam ne mooy xar baax mooy kenn ku ne dafa am ay particularité yoo xam ne ci lañ la gën a ràññee. Ku mel ne Cheikh Mamadou Moustapha dajale njaboot gi, Cheikh Mamadou Fadal bari yërmande lool, ñépp mu yiir leen ni ganaar di boofe ay nen, noonu la leen def ci yërmande, dajale mbooloo mi. Ku mel ne Serigne Abdoulahi, côté liggéey waaw ak économie, xar baax am ci, moo di la vallée du Sine moo dem jaar Njaaréem, jaar Daaru Naim gi ma dëkk, gi ma juddoo, jaar Kayal, jaar noonu ba àgg Ndokk, ba àgg ci Daaru Rahman. Mu mel ne un don de Dieu lu Yàlla maye, nga xam ne loolu du hasard, lu sunu borom bindoon ne loolu dana nekk la. Sëriñ ba fexe ba def fa économie boo xam ne jële ko ci njàngaleem Sëriñ Touba ca mat ga, nga xam ne lépp dafa wone doomu aadama li mu war a def mooy di ñaq, di tedd, di jëf, di jël, di ko sellal ci wiyu, te lu gën a dagan rek mbay ak façon économie ba mu fa tëraloon organisé, def naa ne lu ko gën a lew amul. Ba tax na vallée boobu man yor naa répertoire hydrogéologique bi, nga xam ne nappe phréatique bi dafa xaw a jege, parce que bu au niveau de Darou Naïm boo amee 14 mètres, man sama tool 14 mètres la, nga xam ne noonu la ko toppee ba àgg ca moom, ba taxoon ñuy wax borom jën joor, mu liggéey booba foofa. Nga xam ne économie mooy fexe ba am autarcie, li ñuy wax autarcie, maanaam moom sa bopp ci lépp loo soxla, loo ajowoo, muy ak lu mën a doon, nga xam ne doo jógee fa nga nekk te la nga soxla ci jëfandikoo lépp da nga koy jëfandikoo. Sunu borom jagleel ko loola muy ci mbay, xam ne lépp lu mu soxla, jën sax, jën joor, nga xam ne loolu daawul am, ñëw fexe ba am, sunu borom def mu am foofu. Kon liggéey boobu ci la ñu nàmpatal. Nga xool ku mel ne Serigne Fa Abdou Lahad bi mu ñëwee, mu nekk bâtisseur, jàmbaar joo xam ne fexe lu yokk la fa magam yi ne woon, yokk ko ba mu mat sëkk, mu indi ordre bu baax a baax ci réew mi, indi discipline, waaw, soññewaat. Nga seet ku mel ne Sëñ Abdou Khadir, moom itam ci diine ji, ci lislaam bi, siraatal mustaqima, lépp lu ñu fi war a taxaw ci diine mu taxawu ko. Nga jóge fa dem ci sëñ Saliou, mu delloo suñu ci sëñ Abdoulahi, lu feddliwaat loola muy ci particularité bi, nga xam ne day mel ne complémentarité moo ci am ci ñoom. Te du tee nag ñoo bokk lépp nag, waaye kenn ku ne da ngay am loo xam ne dañ la koy jagleel muy sa mbir. Nga xam ne bu ñëwee kee indi lee, kee indi lee, kee indi lee, day mel ne ab immeuble boo xam ne kii day def fondation bi, kii def gros œuvre, kii def raax bi, kii eggale, dégg nga, kii peinture, kii indi meuble yi. Ba nga xam ne boo ci duggee rek day mel ne yaa ngi biir àjjana ci organisation. Nga seet Cheikh Mouhamed Lamine bi mu ñëwee, moom itam dajalewaat sët yëpp, njaboot gi, di jëkk di sët bi ci jëkk, nga xam ne ñun toog nañu, mu ne ah, yéen ñi nga xam ne yéen noo bokk dëkk bi de, nangam ak nangam, daal di tàmbali liggéeyam bu rëy ba. Xam nga loolu itam day daal di fekki way juróom yu tedd yooyu ci liggéey ak sellal. Sëñ Sidi Maxtaar moom itam gis ngeen ko mu ñëw yokkaat jumaa ji, def fi ay làmp, lu ne mu def ko fi. Ba ci sëñ Muntaxa mi tey, kenn ku ne gis ne université bi nga xam ne mën nañoo wax ne moom la Serigne Touba digle woon, waaw, ci am njàng. Te kenn ku ne xam ne doomu aadama bu fekkente ne li ñuy wax ruuxu xayaatul badani wala aqlu xayaatu ruux, jëmm ji moo yanu ruu gi, mais ruu gi xel moo koy lal, te xel dafa war a sukkandiku ci xam-xam. Waaw, xam-xam mooy gindi, mooy tax a am discernement, xam fi nga jëm, xàmmee, ràññee.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin, boo ko seetee kon day mel ne Serigne Touba ngoogu mooy jëmb joo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaay ka ca des ci jëf, ci xalaat, ci yéene. Ñu ànd ñoom ñëpp defal ko Serigne Touba ba turaas bi des fi tey. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lu rëy rëy la. Muy dajeeg nag tegtal yooyu ñu def ci mat, ñu ànd ko ak cheikh si ak taalibe yi. Ndax Serigne Touba defe naa ne moo jëkk a doxal démocratie, moo di ñu àndoon ak moom kenn ku ne ba nga liggéeyee ni sunu borom di def, la nga jëf la lay fay. Ku ko mas a liggéeyal seetul na nga sant, seetul fa nga jóge, seetul dara, danga dala delloo njukkal ca loola, may la ca loo xam ne kenn mënatu koo nangu. Te bu deful woon noonu xëy na suñ heure bii loola du mën a nekkati. Kon foofa itam joxe na fi exemple bu wér a wér a wér boo xam ne ñii feddali nañ ko, ndax ñi ci des ñi jiitu woon di waa këram ñi itam dañoo ànd ak ñoom ci kóllëre bu wér a wér a wér boo xam ne àndante nañu ba doxal yoon wi na mu jube ca wax dëgg Yàlla kenn ku ne di yéene sa moroom lu raw la nga yéene sa bopp. Ba mu feeñ sax ci ma di ko masal misaal lu bare bare ci kuréel yi ñuy tëral, ndax àddina dafa àgg ci yàqu. Ndax kuréel yi bu ngeen toogee wër yaakaar Serigne Touba jàkkaarloo kenn ku ne ngeen bokk lu ñu sol, complexe amu fi, kenn amu ci complexe ca la ngay def. Te dinaa ci ñëw. Waaw, ko defee kenn ku ne yéene sa bopp la nga yéene sa moroom, ngeen ànd di jàng di yëkkateendoo di tëralandoo. Màndarga la moo xam ne dafa wane Sëñ Touba dafa organisé. Ndax àddina lépp loo xam ne dañ ko lu ñu war a saytu lu ne dañ koo war a am nu ñu ko war a saytoo ak saytun wa nañ ko war a saytoo, muy organisation ak méthode. Lépp loo ko def rek dana baax. Waaw, làmbutu rek moo baaxul, te mbiram làmbutu amu ci, ndax dafa ànd ak sun borom tabaraka wa taala. Sun borom it jox ko ndimbal ci wàllu gune. Boo dee seet bu dul sax li mu bind bàyyi fi, ay stratégie am ak xelam ak ni mu fonke doomu aadama ak ni mu fonke bacharier yépp, loolu rek boo ko xoolee sëriñ bi ci boppam da ci xereñ xereñu boppam, waxuma la xam-xam ba nga xam ne bàyyi na ko fi ñu mën caa jariñu ba faw di ci duy te du jeex mukk. Kon Xadimu Rasuul a ngoogu, waa këram a ngoogu. Kon sëriñ Abdoulahi ci wàllu googu liggéey na fi, wane na fi liggéey boo xam ne bu kiimtaan la, te yar ci ak njabootam bu wér a wér a wér. Sëriñ Cheikh kenn ku ne gis na ko, yal na Yàlla yokk leeram. Na mu organisé woon ne dégg bëgg mbokk lool. Bari na ñoo xam ne tudde na leen doom te sax yëguñu ne tudde na leen doom. Loolu man xam naa ci dara. Waaw, sëriñ Cheikh Abdou mii nga xam ne mooy doomam itam dafa jox léppam Sëriñ Touba, wanewuluk cëriñ. Waaw, ab taalibe la wane ne moom la taalibe Xadimu Rasuul, te wane ne ay preuve am. Defe naa sëñ Cheikh Abdou mii xam na ci dara ci commission màggal gi, ndax bokkoon nañ fa nekk. Kon alhamdulilah, ñu ngi ziare bu baax Sëriñ Modou Habib bu baax, muy nit ku baax ku woyof moom itam. Waaw, kon Sëriñ Touba moo xam na mu tàggate ay nitam. Waaw, lii ñuy wax ñu déraciné, nga xam ne tubaab bi moo ko fi indi, tàmbalee ko ca esclavage, impérialisme, esclavage ba ci colonialisme. Wut moo xam na muy doxale, jàppe nu comme koo xam ne yaa ko war a wutal meew mi ngi koy nàmpal, te meew moomu la nga ca jublu rek mooy na nga bëgg mu mel ni ci jikko, nga tàggat ko ca dressé ko comme ni ñuy dressé nag yooyu ñu daan wutal li ñuy wax joug, di leen wutal saret, dressé leen bañ man noonu la ñu def. Loola nag fàtteloonu suñu bopp bu baax a baax a baax ci jëf, mu fàtteloo ñu ko ci colin, mu jox ñu na muy sole, ci koom mu inculqué ñu ko, dugal ko ci suñu biir bopp, doxalinam mu jàngal ñu ko ba nga xam ne dana fexe ba fam nekk dana fa nekk, nu nekkal ko fii encore. Waaw, ndax na mu ko defee mooy dana fexe ba la mu waroon def lépp da nga koy def boole ci di ko tuut tiitaroo. Waaw, Bu ko defee ku jàngul tubaab rek dañuy yaakaar ne dana fexe itam ba indi làngam ba xam ne du soxla moom muy jàng sa làng. Àgg na ba foofu ci nooteel, nga xam ne du aaje moom muy jàng sa langue te tuddewoo ko langue sax, langue vernaculaire la koy tudde, wala dialecte wala leneen. Xeebel boobu ñu topp ko ba nëga ni mu sànk nu. Bu ko defee bu internet ñëwee ñu mu day ab liggéeyam day gën a yomb. Bu ko defee bu ñu toppul ñii ma lim nga xam ne ñooy waa kër Serigne Touba ci li ñu won, ci li ñu tegtal, buñ ci wéeruwul topp ci te farlu ci rek, lee bootul dana nu fàbbi. Waaw, dana nu fàbbi, ndax jamono gis na wax ji bari na, kenn ku ne yaa ngi wax ci sa moroom loo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka jaru ko. Te li ci ëpp solo rek moo di wax ji lu mu bari bari, man alima min axihi muru'atan jamila fala yasma'anna fihi al aqawil. Waaw, kon koo xam ne rek xam nga ci sa morom lu baax a baax a baax, daanaka waxante yi déggante yu soofaan yooyu da koo jarul, da koo jarul, ndox amu fi place. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, noonu la demee. Kon Serigne Cheikh Abdou, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Modou Mahfous. Lii yàgg nañ ko def, yàlla nañ ko gën a yàgg def, te barke bi sunu maam ja sunu borom yokk leer gi, ndax sadiqu nasibu ruux wal axu nasibul jism, ñaar yépp mi ngi ci suñu diggante. Kon noo ngi ci sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax, ndax al fursa sarixatul fawt batiatul awd, occasion li muy ñëw da dul bari, waaye te day def bu ñëwee ba pare nag day gëj. Kon nag ginnaaw am nañ occasion ñu mën a waxante lu mel nii, ngeen def lu rafete nii, wax dëgg Yàlla noo ngi ciy sant suñu borom tabaraka wa taala ci ki ñu ko tudde muy sëñ Abdullahi, muy nit koo xam ne wax dëgg Yàlla li mu fi bàyyi ku ci doon wax ay weeri weer du jeex, ndax kiimaan gamu làmbooloon ak jëf pratique, application pratique wu doctrine u Cheikh Amadou Bamba. Waaw, moo ci ëpp solo. Waaw, ndax li Cheikh Amadou Bamba def lépp, bind ko, wax ko, da koo jëfe, ñëpp teg ci seen bët, amul laam-laamee, amul luñ ci werante, ñëpp dañ cee teg seen bët, lépp di aw yiw, di naataange, di njariñal doomu aadama yi, tam doon defar doomu aadama. Kon nag alhamdulilah, xam naa ñoo ngi sant bu baax, ndax jamono daa toll foo xam ne itam mat naa wax, am na wax yu mat a wax noppi. Bu fekkente ne gis nga lu baax, kenn waratu ca noppi, ndax jamono àgg na foo xam ne yàq yi bari na, wax yi bari na, te ku am valeur yi sûre yi nga xam ne moom mooy waa Serigne Touba ak waa këram yi ñu bàyyal tegtal la yoo xam ne ku ci ngoy mooy ci melal ne aw kutt ci loolu, ndax boo ko deful rek la sëriñ bi doon wax, jamono dana egg si foo xam ne bu amee sa ngëm yóbbu ko ba ca roog seen, loolu moo ci baax. Ndax dafa am yu xew, dama koy wax duma ko tàyyi, mooy dafa am ñeenti yëf yoo xam ne moo yàq jamono, yombalal seytaane la muy liggéey ak ña nga xam ne ñoo ànd ak seytaane. Moo di nit ki da lay dégg rek ne la diw nii la mel, te néew na ka koy wax waxe ko nu baax, bu ko defee nga daal di koy gëm doo vérifier. Muy benn. Ñaareel ba moo di nit ki fu mu toll ci sa xol rek fa nga koy attee, doo ci seet suñu borom tabaraka wa taala. Ñetteel ba moo di alal ak daraja moo xew. Kon day mel ne dafay indi booxante ak giiroo. Kon ku munta jaar sa kaw jàll rek def lam noonu. Ñeenteel ba moo di lu waay jàpp ne moo la ëppale, donte loola nekkul sax, añaane na la ko. La ca bëgg a yokk nag léegi moo di la mu loolu mën a indi mooy ay nit nekk fi di jëfandikoo ci loolu wala ñu melowoo noonu, bëgg a baaxal lu bon, bonal lu baax, te loolu du am mukk ci àdduna. Kon ñu delluwaat ginnaaw seet suñu référence yi nga xam ne moo fi nekk, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, Maam El Hadji Malick Sy, Cheikh Ibrahima Niass, waa kër Baye Laay, waa kër Boukounta, ñu mel noonu ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk te taxawu lislaam bi ŋànk ko, joxe seeni preuve. Te lii ñu wax itam mu walaabal ci xulafaa yi fi jaar ci Serigne Touba, walaabal na ci doomi Serigne Touba yépp, muy góor ak jigéen. Ndax Soxna May ca wetam, soxna moom i daana fa nekk ñuy liggéey, dañ cee boole woon di liggéey de. Soxna May kenn ëpp ko woon ay tool, kenn ëpp ko woon ay tool. Soxna moom i da daan rablu, soxna musli da daan defarlu ay cere. Yàlla dogal na kër gam ko daan defee Dakar sax ci sama tur la nekk léegi. Alhamdulilah, nga xam ne kon li may wax wóor na ma. Kon ñooñu alhamdulilah, Serigne Touba lam leen jàngaloon mokkal nañu ko, jëfe nañu ko ba mu agsi ci ñun. Sunu warugar nag mooy ñu fexe ba loolu ñu jàllale ko ci sunuy doom, jàllale ko ci sunu moroomi taalibe yi ba mu law ba baawaan ba mën a gañe àddina. Ndax Serigne Touba ku ko am ak li mu jëf war ngaa mën a conquérir le monde entier, parce que li mu wax dafa valable ci bachari yépp, ci humanité tout entière. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla nañ fi yàgg teew bu baax a baax. Sëñ Cheikh Abdou jottali ñu sunu kii sëñ Modou Habib sunu ziar bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant sëñ Modou Mahfous bu baax nag. Sunu xel di dellu ci soxna Bali, yàlla na yàlla yokk leeram moom soxna May. Kon sëñ Cheikh Abdou, yàlla na yàlla guddal seeni fan, ngeen yàgg koo def. Képp ku fi teew it ñu ngi lay sant bu baax a baax. Képp ku fi indi feebar, yàlla na ko yàlla sunu borom saafara, yàlla na yàlla barkeel njaboot gi, ñu yàgg fi lool ba gën a mën a jaamu yàlla. Di ñaan sëñ Muntaxa gën fee yàgg lool te wér.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh Aliou Mbacké ci kaddu yi am solo yi nga xamante ne jëm ci bisi Laylatul Qadr bi. Jël kaddu gi jox ko Serigne Cheikh Abdou Bally.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mboolem ñi fi teew ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ci jiital Serigne Cheikh Aliou, di ko sant bu baax, di jaarale ci nuyoo boobu mu joxal ñu ko mbokkam yu tedd yi te Serigne Abdoulahi ne ci bopp bi ak mboolem njaboot gi mu àndal yépp. Sëñ bi nga jotal ñu ko sunu wayjur di sëñ Mahamadou Habib, di nuyu sëñ Fallou Bousso ak mboolem mbokk taalibe bi fi teew yépp. Di am mbégte nag ci dalal fii tey ji njabootu Cheikh Abdoulahi, ndax lu mel ni bu ñu koy def li Cheikhu naa mujj léegi moo tax génne li nga xam ne moo doxoon ci diggante nit ñu baax ñi nga xam ne mooy njabootu Serigne Touba gi. Ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne xaw naa jaxasoo, ñu bari réer nañu, bokk gi lu ci bari saaw na. Li Cheikh Ali wax léegi am ci nit ñi alal akum koom fàbbi leen ba gënal leen sax lu baax li nga xam ne moo la fi mag ñi bàyyi woon. Kon am na diggante yoo xam ne delloosi ko, wane ko mu nekk référence, wane yoon wi nga xam ne ci lañu war a teg suñu tànk ngir mucc ci li gàllankoore tam bari lool ci jamono ji. Kon loolu moo sabab jotaay bii. Te soxna si léppam dafa doon sëriñ bi, ba tax moom amutoon daray boppam, lépp lu mu am xam na ne moo jabar sëriñ bépp ñoo ko bokk. Ba tax bis bi da ko jàppan bisub Sëriñ Tuubaa, kon du bisam. Kon bu dikkee rek képp koo xam ne kooku sëñ bi nga am nga ci ab cër. Cër boobee nag moom la Cheikh Mouhamadou Mahfouz di joxe kenn ku nekk benn par benn ca kemtalaay kattanam. Bari ñu àgg ci kii di Sëñ Abdoulahi, muy koo xam ne ku amoon ab cër ci sëriñ bi la. Mën naa wax ne Sëriñ Tuubaa la woon, ndax mag ñi nett nañ ne sëñ Daam Abdourahman Lo jox na am mbindam sëriñ boobu sax xañ na mokkul ko alxuraan, sëñ bi ne ko lii de sama mbind la. Kon kooku sëñ bi la woon. Te mag ñi nett nañ ba tey ne ci ñi gënoon nuru sëriñ bi ci ak njabootam la, ba ci kaddu gi sax ñëpp ne nañ moom moo ko yore. Xar baax yi kenn waxale wu ko, li nga wax dëgg la, coono bi ci la, xereñ gi ci la, jom ji ci la, waaye xar baax yi ci ëpp. Kon kooku tey ji buñ doxee ba àgg ci moom, dañuy am mbégte mu rëy ci wan ko mboolem murit yi ba ñu man cee jariñu, ndax waxtu wii lañ ko gën a soxlaa. Te ci sama xalaat bu gàtt, Ñu bari dañuy faral di wax naan projet de société de Serigne Touba. Man jàpp na Serigne Touba am na projet de société. Serigne Touba modèle de société la am. Ndax projet de société bu ñu koy wax mooy loo xam ne lu ñuy tëgg la, war a xool nag naka la ñuy doxe ba jëmmal ko, ba taxawal ko. Te sëriñ bi moom daa jëmmal ba pare taxawal. Kon lu sotti ba noppi la. Xëy na kay ñun ñoo am jafe-jafe yi loolu ñu tënku ci ba jëmale suñu réew kanam, jëmale Afrique kanam. Ndax ni ko Sëñ Fallu waxee, bu ñu ko defoon ba tey jii fii ñu nekk weesu nañu ko. Ci biir modèle de société boobu nag, sëñ Cheikh Aliou wax na ci lu am solo. Ay pàcc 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 la. Kenn ku ne ci ak njabootam wala kenn ku ne ci mag ñi mu yar dafa am loo ci jëmmal. Bu ñu boole loolu lépp nag, sëriñ daal taxaw. Loolu mooy lan? Boo jëlee moom yi maamam di Sëñ Mbàkke Buso, lépp luy nu ñuy dundee suuf yanki, lépp luy xam-xam, lépp lu jub, foog naa léegi Sëñ Tuubaa bëggoon jëmmal na ko. Nga jël maam Cerno Ibrahim, man dama naan mooy modèle murit. Ni Sëñ Tuubaa bëgg murit mel noonu def Cerno mu mel ni, pour wan ñu ne am murit mën naa nekk, li ma bëgg mën naa nekk. Kon roy leen ci kii mel ne moom. Ak koo ci jël rek, ku mën a doon rek tey ji, képp ku sa xel dem rek boo ko jëlee. Bu ñëwee ci Sëñ Abdoulahi nag, day mel ne ci wàllu liggéey li mu ci def da ci exemple boo xam ne day wane ni nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon ci ñun ñu jaar ci yoon woowee. Te li ci gën a yéeme, boo jëlee Cheikh Amadou Moustapha, neexut a dàq liggéey. Soxna May nett na ne sëñ Modou bi ñu gor Taïf day jiitu nekk ca kanam, bu nit ñi goree ba agsi ci moom mu toppalewaat fi mu nekk, demaat ci seen kanam. Nee na li mu sol day weex tàll waaye day mujj xonq coy ndax poussière. Kon kooku ku ne xam na ni mu fonkoon bay. Nga jël sëriñ Fallou naka noona. Boo demee Touba Bogo, waaye li nga wax lu am solo loo xam ne ñooñu dañ ko firndeel, mooy ñoom ba ñuy bay jumaa ji moo taxoon ñuy bay, jumaa ji rek moo taxoon ñuy bay, waaye bay ñu woon ngir amum xaalis. Te kenn ku nekk dem nga ba am ci médaille agricole ca jamono jooja, waaye dañuy bay ngir taxawal sëñ bi jumaam ji. Waaye dañ ko doon def ci méthode bu traditionnelle boo xam ne bu aadawu la. Sëñ Abdoulahi nag ñëw moom moderniser ko, àgg ci foo xam ne tey jii ñun gi suñu wàllu bopp dem ci réew mu nekk, waru fu nekk, jàng lu nekk, am nañ ay jafe-jafe àgg ci fa nga xam ne fa la ci àggoon. Parce que agriculture moderne ci niñ ko xamee moom moo ko njëkk a indi ci gox bi ñu nekk, ci Afrique sowu jant bi, ci Sénégal. Kon loolu foog naa ñàkk aw yoon woo xam ne moom doon wane. Kon aussi ñun ñu xam ne am nañ aw sas tey jii, ñu xam ne kon nekkul ne lu nekk rek nañu ko daan defee noonee lañu ko war a jàppee. Déedéet, war na am ay jéego yoo xam ne dañ koy seq muy dem ci kanam. Bu mag ngi daan ñëw di bay mbayum traditionnel, moom mu ñëw moderniser loola wane ci. Kon tey jii ñun bu ñu amoon taxawaay bi ñu war a am, ay industrie la ñuy taxawal loo xam ne lépp lu ñu bay dañ koy transformer am valeur ajoutée, ñu koy jaay ci réew mi, di ko jaay bitim réew, te réew mi dutu jéggaani dara. Te loolu tey am nañ ci ay difficulté. Loolu moo tax di wane yu mel ni ak di ko waxtaane nekk lu am solo. Kon suñu Assane, waxtaan wi am na solo trop, xam-xam bi sell na. Loolu moo taxoon ñu tànn la. Te foog naa li nga ci wax ak li nga xam ne sëñ Cheikh naa mottali na ko ci ni sëriñ bi doon ko dunde, ndax xañ na moom ni mu ko maîtriser, ñun danañ am difficulté maîtriser ko noonu. Loolu lépp foog naa tey jii lu am njariñ la. Sëñ Cheikh Aliou nag moom encyclopédie la, di borom xam-xam boo xamante ne bi nit ñi sax dañ ko umpale ci fànn googu, ndax moom day mel ne action bi ak jëf ji moom la ñuy gën di gis, ndax foo ko fekk moom itam mi ngi ci yitte. Waaye xam-xam bi ak conception bi ak élaboration bi am na ci niveau yu kawe yoo xamante ne bii ci réew mi ña fa àgg ci moom sëñ bi loolu bariwut. Te at mu nekk nga wane ko fii ci thème boo xam ne buñ ci indi rek, boo ci waxee bu noppi rek nit ñëpp seen xol day sedd, dañ ci jariñu ren ba déwén. Kon jataay bi na nga xam ne aussi sab jataaya liñ la ci jox loo mérité la. Li nga wax fii léegi, soxna si dañu daa wax naan dem leen, man ak yow ñuy ànd. Boo daa dem sax yow da ngay daw, man léeg-léeg ma xaw a rusaanu tuuti, Waaye loolu lépp di wane sa pas-pas ak sa takku. Kon Laylatul Qadr dañ ci am cër boo xamante ne bii boobu àdduna tukki na nga xam ne sa cër. Te Cheikh moom xam na loolu, te la nga xam ne moom la soxna doon def loolee lay xeeñtu, moom la saxal, ndax loolu rek mooy li ko yitteel. Moo tax at mu nekk bu soobee Yàlla na nga xam ne jataay bi yaa koy jiite. Ñuy ñaan Yàlla mu yàgg lool. Kon sëñ Cheikh Abdou, na nga xam daal suñu xool sedd na guy, ni ngeen dikkee rafet na. Kër Cheikh Abdoulaye yëpp genn kër desut. Loolu di wane yitte ak fonk goo xam ne fonk ngeen ko bis bi. Loolu nag suñu xol sedd nañ ci guy. Cheikh naa mi doon wax léegi, foog naa ne da ko mënta wax ci moom sax, waaye moom rek day représenté li nga xam ne moo dox ci diggante bi, da koy représenté. Barki dem suñu mara bi def ma wool ma ñëw, mu ne ma na nga xam ne ñoom ñii day awma ci ñoom ak def, awma ci ñoom ak dindi, ndax soxna May moo seen lépp. Te loolu ak baaxam moo tax wax, ndax tey ji ñeneen kër soxna May gépp ak ñoom ñi moo leen boole yilif, waaye loolu lépp jël na ko joxewaat ko ngir jëmmi soxna May. Kon bu ngeen demee na ngeen ñu ko santal, na ngeen ñu ko gërëmal ak mbooleem nag ñi bokkal seen Abdoulaye yépp. Ñu di leen ñaanal Yàlla guddal seenu fan, ñu di leen ñaanal Yàlla liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal seen maam mu nangu ko noo xam dana kawe seen njort, fay leen ci lu kawe seen njort. Ñu xam daal suñu xol sedd na, xolub sëriñ bi sedd na, ndax lii lañ ci bëggoon, mbokk yi daje saafonte, waxtaan ci li nga xam ne mooy li ñu bokk, dellusiwaat njàngaleem sëñ bi ci lu mën a doon ci ab thème, taalibe yi mën cee jariñu, jullit yi mën cee jariñu, réew mi mën cee jariñu. Ñu xam ne sëñ bi bàyyiwul dara, ni ma ko waxee léegi, modèle de société achevé moom la fi indi. Ñun nag ñoo am difficulté mettre ko en place, mais bu ñu ko defoon ba nga ni si passé nañ fi ñu nekk. Kon nag nañu xam ne kenn ku nekk ci ñun am na aw sas, ku nekk ci ñun am na aw sas, ndax amul kenn ku ñun koo xam ne tey jii toolam ya maamam goroon mën naa bay sax asaka ja. Te loolu jàpp naa ne war naa indiwaat ab xalaat ci sunu biir, ñu xam ne am na responsable boo xam ne nekk na ci suñu kaw te war nañ koo bàyyi xel. Ñu xam ne kenn ci ñun wërta toog di xaar ñu koy jox loo xamante ni daf koy jëfandikoo, waaye dañoo war a dem futtiku ñaq, wane aw yoon, liggéey ngir suuxat ak nag lépp loo xam ne jël nañ ko ca ñu defal ko Serigne Touba ci yoon wi, ndax loolu mooy li nga xam ne moo war a nekk suñu vocation. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Sëñ Mahfouz, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Yow taxawaay bi Cheikh naa mee taxaw rek moom nga taxaw ci diggante kër soxna si ak sëñ Fallu, te bis bi ku ne xam na ne bisu Sëriñ Fallu la. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant ñëpp.
Jox kàddu gi Sëriñ Fallou Bousso.
Ndax bu ñuy waxtaan lu jëm ci wàllu moom philosophie ci wàllu liggéey ni ko sëñ bi gisee, philosophie ma weesuwul rek lu dul lu nekk xalaat ya ko lal nga jéem ko delloo ci cosaan, gëstu cosaan la yi nga xam ne ay xaaj la yëpp nga xool li leen boole bañ mën a nekk benn. Loolu mooy mbir mi. Muy ay laaj yoo xam ne ni dañ koy faral di laaj, ku nekk war koy laaj sa bopp, mooy fu nu jógee, lu ñu fiy def ak fu nu jëm ëllëg. Yooyu defe naa ne buñ ci dee laaj suñu bopp di ko tontu, dana tax ñu gën a xam lan la ñuy def ci àddina bi, waaye tamit fi jógee fan lañ jëm. Sëñ bi liggéey dañuy wax ne moom da ko daan tuddee fàggu lu lew. Fàggu lu lew na kon bu ñu ci waxtaanee ci sëñ bi mooy yan xalaat ak yan déggin lañ jàpp ne moo lal fàggu lu lew ni ko sëñ bi doon jàngale, ak ban relation moo am ci diggante nit ak liggéey. Bu nekk xam ne am na relation bu mag a mag bu nekk ci bu rëy bu yaatu bu nekk ci diggante nit ak liggéey. Xëy na su fekkee waxtu may nañ ko, am na lu ñu tënk ci sëñ Abdou Borom Dër bi nañ gisoon ci moom ci liggéey bi ñu delloo ci ay gëstu, waaye loolu xëy na dañ koy bàyyeek njaboot gi fi teew, ñoom danañ ko gën a mën a jàllaleel seen bopp. Ci wàllu xale xalaat dañuy gis ne nit ki lépp lu muy def ci àdduna, jëf lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy, am na xalaat bu ko lal. Xëy na léeg-léegi nag xalaat boobu moo ñuy réer, waaye loo gis nit di ko def rek am na xalaat bu ko lal. Moo tax boo bëggee soppi comportement nit ñi, bëgg soppi seeni melokaan, da ngay fexe ba xam xalaat yi lal seeni jox yi leen, Bu ko defee xalaat yooyu boo ko soppee rek li ci ëpp doxalin yooyu dafay daal di soppi. Moo tax nit ku nekk war ngay laaj sa bopp, man lu tax may liggéey? Loolu laaj la boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi liggéey, waaye ndax am nañu ko dul laaj seen bopp, lan moo tax may liggéey? Tontu bi ngay tontu ci li tax may liggéey nag, ci la ñuy xamee yow ban jumtukaay ngay jëfandikoo ngir àgg ci objectif bi nga xam ne nii moom nga fixé. Bu ñu delloo ci histoire dañu gis ne laaj boobu nag yàgg nañ koo laaj, am nañ ci ay tontu yu baree bari. Am na koo xam boo ko laajoon sëñ bi yow lu tax ngay liggéey, danaan la man alal, dama bëgg alal, dama bëgg xaalis moo tax may liggéey. Kooku mooy libéraliste, mooy capitaliste. Moom objectif am lépp ci liggéey weesuwul dajale alal. Moo tax moom bépp moyen jumtukaay bu mu gis ne mën na koo may alal jooje, moom da koy jëfandikoo. Mooy warale la nga gis kuy jëfandikoo loo xam ñun dañ koy bañ lool, fekk na moom alal ko tax a jóg, kenn du ko téye kon ndax foofu la mën a jaar ba am alal.
Ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Cheikhouna Lo.
Amoon na tookaru ñaam bi ci jamonoy guerre bi boo xam ne diiru at mi daf doon am, ndax dafay def bu ñu buddee fenn dañuy daal di jëmbataat automatiquement pàkk bi nga xam ne moom lañ mujj buddi. Nga xam ne at mi ba baa muy jeex pàkk bu ñu dindi dañ koy toppe noonu ba fa ñu dindi woon daaw bu ñu fay àggaat. Mu di ko def it ci dëkk bu ne wala kilifa gu ne am na bis boo xam ne ci sutura ak it fonk gum leen fonkoon duñ fa daje kenn kenn ku ne am na bisu boppam boo xam ne muy lu am solo, ndax dafa jàppoon ne gëmit ne kenn ku ci nekk mooy keneen ka ca des ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, rawatina bokkam yooyu. Nettali ci rek benn anecdote, mooy ñoom dañoo jàppoon kenn ku ci nekk ne mooy ka ca des. Sëriñ Saalixu moom ak Cheikh Abdoulaye jamono yi ñu nekkee kër Sëriñ Xamsatu Jaxate, kenn ku nekk am fa ab néeg. Sëriñ Abdoulaye buy dem dafay bàyyee Sëriñ Saalihu caabi ji, néeg bi daal la koy bàyyee. Bu demee nag sëriñ bi nu ko lu mu ci soxla la ko jëfandikoo. Benn bi Sëriñ Abdoulaye ñëw am bagage yu Sëriñ Saalihu jëloon, waaye di njëkkante di ko delloosi, waaye Sëriñ Abdoulaye dana ko déedéet, jëru ko, demal nga jëfandikoo ko, ndax boo ko delloosee dafay mel ni ñun ñaar lanu te kenn lanu.
Gannaaw kàddu Serigne Cheikhouna Lo, ñu jël kàddu gi tamit jox ko Serigne Cheikhouna Mbacké.
Te loolu yi daf ci am loo xam ne ñu ko sëñ Cheikhouna waxee, am na ci loo xam ne témoignage la boo xam ne man maa ko fekke. Muy bu ñu waxee laylatul xadar, bu ñu gisee ne ko soxna si fonke woon, daanañ wax ne na sëñ Tuubaa daan teertoo weeru koor, nga xam ne ca lañ daan gis mbégteem ak ci weeru gàmmu. Soxna May saa su weeru koor masaana teew laylatul xadar, ku mën di ñëw laylatul xadar lay tudd. Ci kaw loolu nañ ci fàttaliku bu baax a baax ñoo xam ne ñii woon ak moom, macha allah, jàmbaar lool. Bokk na ci doomam ju mag muy soxna maam Fati, sëñ Cheikhouna doomam sëtam ku baaxoon macha allah, soxna Bali, sëñ Isxaaqa, ay jàmbaar.
Gannaaw Serigne Cheikhouna Mbacké, ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Modou Mahfous Mbacké.
Laaj na waxtu bu nekk nuy fàttali mag ñi, ndax ñu nekk royukaay ci ndaw ñi, royukaay ci génération yi fi nekk, royukaay yoo xam ne bu ñu fàttalikoo seeni taxawaay ak seeni jëf, ku nekk dañ ci mën a jariñu zaahiran wa baatinan. Loolu moo tax ñu tànn jëmm ju tedd jooju yi, léppam di njëriñ, royukaay ci wàllu xam-xam, royukaay ci fi mu tegoon sëñ bi, royukaay ci digganteem ak njabootu Xaadimu Rasuul gépp. Yàlla defit defal ma tawfeex, li ëpp ci ak njabootam nu bokk fa nu nàmpe, muy kër Seex Suhaybu, muy sëñ Mouhamadou Habib mi nga xam ne noo ko bokkam nekk, ak sëñ Moustapha Xasay ak leneen ci njaboot gi ba ci sëñ Sidi. Ñoo Nekkoon fa sunu lépp di lenn. Yàlla def ci ñoom jikko yu rafet ak doxin bu rafet. Ñoom ñëpp fa tabarakallah, alhamdulilahi rabbil alamin. Dara mosu leen a ñor lu may sax ci ndigal ak la leen fa indi, ñu sax ca, muy sàkku xam-xam ak jëfe ko. Nga xam ci ñoom qualité yu bare bare bare. Loolu bokk na ci li waral ñu tànn bis bii jagale ko sunu kilifa bu tedd googu yi. Ndax buñ ko waxtaanee rek, ñu bare bari ci réew mi daañu mën a jariñu, daañu mën a gindiku. Kon nag maa ngi yeesal sama cant ak samay gërëm bu baax a baax a baax. Ñaan ngeen jotal nañu suñuy cant ak suñuy gërëm ci mbooleem njabootu ak Cheikh Abdoulahi, di feddali li nu seq lépp, di bokk gi, di wëllëre bi, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu ndimbal ak tawfiq ba sunu waajuru tedd woow yi doonoon kenn ci njabootu Sëñ Tuuba, sunu borom def nu ndimbal ba nu roy ko tànk yi ma awoon ci tasaare xam-xam, tànk yi ma awoon ci liggéey ak wane liggéeyin wu rafet boo xam ne mu dëppook islaam, sunu borom baaxee nu ban mën koo roy ci fànn yooyu. Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy tawub kër gi, ma yëkkati liggéey bépp teg ko ci loxoom, moo ki rakkam ak njaboot gi, ma yeesal sama cant ak sama gërëm ci moom, di leen ko seeral yéen ñi di bokk yi. Ndax boo amee njaboot, Yàlla def nga am ci ñoo xam ne rafetlu nga seenu doxin, loolu mbégte la, fierté la. Kon maa ngi yeesal sama cant ak sama ngërëm ci moom, di ñaan njaboot gi fi nekk yépp itam, xam ne Cheikh Mbacke mi sama taaw ba ci ñi ci gën di tuuti ak mboolem ñi nga xam ne ñoo askan ci soxna Maymuna Mbàkke, ñu roy ci moom bu baax, xool aw doxinam, xool ak taxawaayam. Di sant mboolem mbokk yi nag, ni ma ko waxee woon ci bi ma yëgle bis bi ba léegi, bisu soxna Maymuna Mbàkke bisu njabootu Xaadimu Rasuul gépp la. Dara du woon yitteem lu dul liggéeyal Sëñ Tuba te ànd koog njabootu Sëñ Tuba. Loolu moo waraloon bi muy sos tool yi Laylatul Xadar, tàmbali ko fa Daarul Muxti ba def ko fa Daarul Wahab. Waxtu nga xamante ne mos naa ñoo woote liggéey ba, njabootu Xaadimu Rasuul gi di ay njabootam ñoo fay bokk teew, nekk ca tool yi ak taalibe yi, di leen soññi, di leen taxawu ba liggéey bàgg, ñu ànd ak ñoom ñëw ci kër ga, mu sant leen, gërëm leen. Daana bokk na ca la mu daa wax, daana wax ne taalibe yi yaakaar Sëñ Touba, nga xam ne waxtu bu ma leen woo ci liggéeyal Sëñ Touba, rawatina ci bis bii, ñu maase ñëw di fa ñaq, di fa yandu, noo leen mën ko yéene kat, nu ko raw laa ko yéene sama doomi bopp yii di sëti Xaadimu Rasuul yi. Loolu moo waraloon mu tànnoon ñaari jëwriñ, di sëñ Mouhamadou Bachir moom sëñ Fadilou ak sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad, nga xam ne ñooy santaane tool bi, ñoo koy taxaw, ñoo fay yendu ànd ak taalib yi ba léegi bi mat. Ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, ñëw ci soxna si mu berndeel leen, soog leen a yewi. Kon nag bokk mboolem kuy ku bokk ci njabootu Xaadimu Rasuul, ñu xam ne maa ngi feddali li nu seq, di leen xamal ne bis bi seen bisu bopp rek la. Xañ na nun dañ fee nekk di seeni ndaw, toogal leen fi rek, waaye wallahi ëpp lu mun ci kenn ci lenn, parce que nañu yéene te kàddu gi soxna si waxoon fii bi muy sañ ci kër Laylatul Xadar, kàddu googu rek ci lañ fas yéene di ci teg sunu tànk. Mooy bi ñuy sañ ci kër gi, Yàlla def ak Cheikh Saliou xëy si fi, jullee fi yor yor ba génn ñaanal mbooloo mi, ñu dem ba gannaaw tàkkusaan ak Cheikh Mamadou Mourtada ñëw fi, doge fi, jullee fi timis, ñaanal mbooloo mi. Ba ñu génnee, ba ñu ko gungee ba mu dem, soxna si ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin, Wóor na ma ne sama liggéey bi may liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax ki ko fi toogal toog ab jataayam moo ñëw léemu kër gi julee fi yor yor ki dim caatam di a Cheikh Mamadou Mourtada moo fi ñëw doge fi jiite mbooloo mi timis ñaanal leen. Kon nag wóor na ma ne liggéey bi may liggéey Sëñ Tuubaa, sëñ bi nangu na ko. Ne xanaa la ma ca desee nag te da ko sàkku ci Sëñ Tuubaa mooy lépp lu ma ci nar a fay dama ko boole njabootam gépp, boole ma ko taalibe bi yëpp, boole ma ko jullit yëpp. Kon nag bokk si na njaboot gi xam ne bis bi seen bésu bopp la, lépp teg na ko ci seen loxo rek. Di ñaan Yàlla mu defal na ndimbal ak tawfeex ba nu yàgg ko ànd ak yéen, te lépp luñ ci jëf mbaa lépp luñ ci yéene rek da ci sax ngërëmul Sëñ Tuubaa. Di gërëm taalibe yëpp itam, di sant taalibe yëpp, leen soññ bu baax, ndax guddi goo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, jëf ju ca waay jëf mu wotti jëf yi 83 at. Loolu jullit bu nekk bu agsee war nga caa taxaw bu baax. Guddi goo xam ne sunu borom ci boppam yaakaar naa mooy genn guddi gi nga xam ne ci la wax ne ci lay wàcc malaayika yi ànd ak seen njiit di Seydina Jibril, lépp ngir aw yiw ak mucc ak jàmm joo xam ne dina ba bët set. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ndimbal ak tawfeex ba nu màggal ko nanu ko yéenee ak nanu ko bëggee, te lépp luñ ci from di faye rek boole nu ko njabootu Xaadimu Rasuul yëpp, boole nu ko bokki taalibe bi yëpp, boole nu ko ñëpp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.